Rafetlu seen àndina ak wetuliku geek la meilleure chaîne du net, la chaîne des leaders, Senbuzz TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen kontaane bu baax a baax, di am mbégte kontaante saa su ne ci di àndoo ak yéen ci ay jotaay yu ngeen di wetalikoo si seen dundin ak seen nekkin, mais également ci ay jotaay yu dalal képp koo xam ni ràññi ngeen taxawaayam. Am na koo xam ni nag baaxoo nañu lépp loo xam ne actualité la, rawatina bu soxalee ñii di jigéen ñi ak seen doxalin. Ñu koy dalal fii, soxna Ami Mbaye alias Ami Collé bu doomu gaynde. Moom la rédaction Senbuzz di amaan mbégte beneen yoon. Xanaa rek di la jaajëfalaat bu baax a baax a baax, sama jigéen, di la jégalu quand même si coono bi vraiment.
Non, thank you.
Vraiment di la jaajëfal aussi rédaction bi yëpp, saa su ne ñu soxla la nga may ñu possibilité bi.
Merci beaucoup, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, Congaan bu Senbuzz ak sa équipe bi nga àndal yëpp, di jaajëfal Sénégalais yi.
Merci beaucoup.
Di nuyu ñi ñuy seetaan, ñi nga xamante ni ñoom ñoo safoo Senbuzz.
Très bien.
Senbuzz moom nee naa ko Senbuzz u àdduna la. Àdduna ñëpp a leen bëgg. Macha Allah. Ndax seen compétence ak liggéey bu am solo bi nga xam ne moom ngeen di def ci Sénégal.
Très bien.
Waaye damay dem fële sa Touba. Nuyu Baye Galas Mbacke, doomu sëñ Tàkko mu sëñ Fallou, sama xarit boobu. Di nuyu sëñ Naar Dieng, waaye di nuyu ki nga xamante ne ni sama xarit la, sama papa la, di Ousmane Fall Batora. Ma di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Batora mu ndaw, sama rakk jooju. Waaye di nuyu ki nga xamante ne ni moom mooy sama papa, sama waajur bu góor.
Très bien.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu, di ñaanal sama yaay fa mu nekk, yal na ko gënal fi mu jógee. Ci barke Yonent bi ak bépp mbooloo mu jullit nag. Ñim fa fekk ak ñi ko fa fekk. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu gudd fan ak wér. Te Yàlla musal ñu, Yàlla muccal ñu, Yàlla aar ñu ci barke Yonent bi. Nuyu naa Sénégal njaay gépp, bàyyuma kenn.
Très bien, Ami Collé bu doomu gaynde la. Mais pour commencer, xam nga ni période hivernage ci la ñu nekk. Am na ci askan wi aussi ñoo xam ne vraiment période bi dañ ciy faral di souffrir ndax ndox yu nangu seen kër yu demee noonu. Du ñàkk aussi am kàddu yoo jëmale ci ñoom.
Wax naa di leen masaw rek, xam nga jamono bii dafa mett ci ñenn ñi. Mais nag suñu borom lu mu dogal ci jaam bi tamit kenn mënu ci dara. Metti na torop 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 torop. Vraiment da nga koy dugal sax statut, nit ne la ndax lii sa koñ la. Ma ne la bu du sama koñ de, mais ñun Sénégal ku ne xam ne ni dañu am solidarité. Sénégal buggul ku néewal doole nit. Sénégal, sénégalais ni ñuy sikk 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 yëpp, bëgguñu nit ne ci souffrance.
Am nañ yërmande.
Ba tax na yërmande googu ñu am. Tax na ñëpp yërëm jamono ji ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci jafe-jafe bu metti bi suñu borom bi wàcce seen kaw. Ñu leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax.
Très bien. Alors soxna Ami, lépp loo xam ni soxal na jigéen baaxoon nañu di ci ànd ak yow. Am loo xam ni nag coowal Serigne Modou Lo Ngabou, certainement dégg nga ko. Ñu bari jàpp ni vraiment loxoy jigéen moo indi coow yëpp, maanaam piège yoo xam ne ñenn si jigéen ñi dañ koy faral di taxawee. Ban lecture nga am si coowal Serigne Modou Lo Ngabou ak appel vidéo ak yu demee noonu?
Waaw, coowal sëñ Modou Lo Ngabou bi nag, laal nga ma foo xamante ne nii bëggoon naa ci sax def vidéo, mais suñu borom dafa dogal ni jamono bi taw bee tënk ñëpp. Waaye booba tey maa ngi ci def bëgg a def vidéo di ko massawu te di ko mettitlu nag, parce que mbir la moo xamante ne ni vraiment ku ne mettiwul da nga koo dundul. Te sëñ Modou Lo Ngabou boo ko ne jàkk xam ni macha Allah fa tubar fakkaal la, nit mënta werante ne ni kanamam googu amut dara loo xamante ne ni nit ku xam yooyu jëfin la. Njuumte nag day am, man moo def defut, wax dëgg Yàlla man xamuma. Parce que am na mbir fu muy toll da nga koy bàyyeeg Yàlla subhanahu wa taala, xam ne Yàlla rek a xam. Mais ñaaw na ci le fait que première vidéo bi ma njëkk a recevoir, gis ko ci TikTok, mu toog di wax en tant que kilifa bu am ay taalibe, am ay soxna, am ay doom. Ki koy filmer di ko wan carrément que dañ laa jekko. Nit boo ko jekkoo doo ko ko wan, ndax Yàlla chaque jour mu jekkuñu te wanuñu ñu ko. Nga di ko wan ni ko tey maa nekk ci pouvoir bi, yow yaay wàcc. Mu doon sa kilifa, nga tim ko di ko gëdd. Mais lan moo tax ñu fàtte ni kilifa dafa am kilifa bu juumee mu toor am noo xam ne defee na ko te waru ko defee. Yow mi nga xamante ni yow yaay ndaw li, soit nga nekk doomam wala nga nekk taalibam, dafa am nooy comporté wam. Njuumte day am, ñëpp dañuy juum. Rawatina ci société bi ñu nekk nii. Ki ko tim di ko filmer raf ñaawlu naa ko ba fu ñaawlu yem. Waaye nag tey may na ko pouvoir boo xam ne xamu ko woon. Nit ndekk di nga ko yàqal te la nga ko yàqal ndekete defaroom lay doon. Parce que mi ngi mel tey lampe bi, bu suñu borom ne lampe bi day tàkk, yow nga ne lampe bi du tàkk, fay ko. Lampe bi bu ko suñu borom di taalaat da koy def mu nekk triple bi, lampe bi day leer nañ. Te tey sëñ Modou Ngabou foofu la toll. Ndax ñi ko xamuloon xam nañ ko. Ñi ko soppuloon sopp nañ ko. Ñi ko bëgguloon bëgg nañ ko, en commençant par man mii xaw ma ko woon ah. Mais vidéo mi tax na xam naa ko. Te am naa cofeel goo xam ne am naa ko ci jëmmam jooju. Ba dama ne woon damay dem ba Ngabou dem ziyaare ji di ko seeti ko.
Très bien.
Ndaxte kat lii ñu ko def nii dafa ñaaw, rafetul.
Très bien. Alors ñu bari jàpp ni dafa am koo xam ni moo ci ëpp responsabilité, muy xale bu jigéen bi nga xam ne wax dëgg Yàlla, bu dee piège la, moom moo ko piégé, moo fexe am ay vidéo ak ay audio yu demee noonu. En tant que jigéen aussi, ñuy faral di tudd ñenn si jigéen ñi si ay piège yu ñuy def, ay piège ay kilifa diine yu demee noonu, ban yëg-yëg ngay am ci loolu?
Foofu xale bu jigéen bi, man dama ko blâmer. Xam nga lu tax? Ndax gaynde buñ ko yebee ca doxalinu la. Jigéen dafa am lu suñu borom def ci moom. Ñu dañu am valeur. Que ñu xam ko, que ñu ñàkk ko xam. Valeur boobu Yàlla moo ñu ko mooñaale. Que ñu nangu ko, ñu ñàkk ko nangu. Tey am na loo xamante nit bu la ko proposé, boo ko yemalee benn yoon, du dem ba toll ci cent et quelques audio yoo xam ne yéen ñaar yéen a ko jokkalante. Baat la ak tontu. Te li gën a graaw mooy buñ lay yàq, dañuy jël ñoom seen bos nëbb, jël sa bos génne. Lan moo tax moom ay bosam génnul? Tey boo nee man sama papa dafa def valeur ci man, ndamoo ko. Waroon ngaa xalaat ni sa papa bu dee dafa def valeur si yow, nga di ko ndamoo, di may pouvoir sa bopp, waroon nga am xalaatu ni ah, waroon naa ko teel a freiné ba fii mu egg tey du fi yegg. Dafa toroxal askan entier, dafa toroxal ndongo daara entier, dafa toroxal société la toroxal moom xale bu jigéen bi. Bu dee responsabilité boobu antan na ko, wala moom loolu antan na ko, mën na koo taloore, na dem, àddunaa ngi noonu. Yàlla rek a xam.
Lan nga jàpp Lan nga jàpp ni moo waral xale yu jigéen ñi di faral di def loolu pour piéger ñenn si nit ñi, rawatina bu dee nit ku siiw nga wala nga nekk borom dara jaag yu demee noonu? Donte ni Serigne Modou Lo Ngabou moom la ñu wax ni jamono ji mooy victime, mais bari na luñ koy am, luñ koy faral di
Bari na lool sax. Est-ce que xam nga ne congaan sa noon sax dina complot nit piège la sa noon? Léegi man lan moo tax man yow nga war a ne doo noonu diw mii? Man en tant que jigéen, ma doon koo xamante ni tey man la magasinu Yàlla. Képp ku baax Yàlla ci man la ko jaarale, lu bon Yàlla ci man la ko jaarale, lépp Yàlla jaarale ko ci man. Man ma war a protéger góor bi nga xamante tey suñu borom ci sama jëmm ji la ko jaarale. Ma war a ànd ak nit ci noon gum la noonoo ba tax may ànd ak moom di révéler ay vidéo, di la chantage, di la def yoo xamante ni lu ci waay mënti am ci àdduna jaru ko. Bu dee milliard la jaru ko, bu dee million la jaru ko, parce que ay image la yoo xam ne day des. Dara mënatul tax loolu fay. Tey sëñ Modou Lo Ngabou, coowam tey fi mu toll, dëgg la ni xëy na suñu borom moom la yëkkati teg ko ci kaw, waaye xale bu jigéen boobu nag ko leen ni durant toute àddunaam da koy topp, parce que fu ñu nee sëñ Modou Lo Ngabou lii jaaroon na ci moom, dinañ taftal xale bu jigéen ba ca ba ne ci diw mi da la jaaree. Ak kum ci mënti doon tey koo piège ci yenn piège yi ba am yenn vidéo yi ci moom rek di ko ci chantage, bul foog ne yow sa bos day nëbbu. Sa bos bu nëbboo, tôt ou tard day feeñ, parce que àdduna noonu la ko suñu borom bi ne Yàlla hasard amul, te lépp loo def ci àdduna ci lu baax dañ la koy fay, ci lu bon dañ la koy fay. Donc nañ ñaan Yàlla, Yàlla dañu saxal ci lu baax. Lu baax na Yàllaa ko moom, moom rek a xam naka la koy defee.
Très bien. Appel vidéo di loo xam ni wax dëgg Yàlla li muy jur polémique bari na, li ciy judd aussi ci ay victimes, ay nit ñoo xam ni xëy na à travers appel vidéo la ñu yàqee seen àdduna bari na, mais ba léegi nit ñi continuer di ko pratiquer. Góor ñi ak jigéen ñi koy def, kan nga jàpp ni vraiment moo ci ëpp responsabilité?
Ku ci ëpp responsabilité ku dul jigéen. Mais awra góor bu génn, ban problème la? Góor bi nga xamante ne nii bu safee léegi saw, mën na taxaw nii ci mbedd bi, génne waaye yàllam saw ba doyal dem. Yow mi jigéen boo ko safee, amoo fitu toog ci mbedd di jonkon di saw.
C'est clair.
Moo lay won ni Yàlla dalaa cëral, ndax am na lu suñu borom def ci yow. Kon pertement buy am ko perte ku du sa jëmm ji. Yaa perte, parce que say taat mooy ne ci biti ba keroog ngay sàngoo suuf, fu ñu tàppee internet, def Google, def sa tur, say taat génn. Ndax lan? Ay diw mii kat daf ma war a jox xaalis bari, wala diw dama koo nopp. Nit nobeewul nit ci àdduna, man boog nobeewu ma nit ci àdduna. Lu tax doomu aadama war maan ni kaay defal ma appel vidéo taatu ne man ku ma ko def ma saaga la. Ku ma ko def dama lay saaga, parce que dama naan joxoo ma cër, ba ma joxoon cër doo ma sant lu ñàkk fayda loolu. Parce que gisuma plaisir bu ci nit war a mën a am ba tax mu def ko. Te li ñu comprendre mooy ñu góor ñëpp seen kanam day na bëtu, mais la plupart jigéen ñi, yow ngay yow ku jigéen kay doo yaa naan fàng. Waaye yaa matadi te wayati. Ana matadi ak waye di gu toll ni nit jël jabaram làq ko ne le teg ko, yow mu doon sas nga doon as ndawam. Nga ne kaay appel vidéo taatu neen, nga ne ko ok, j'accepte, may ma milliard. Duma ko defal doomu aadama ci kaw suuf.
Jigéen ñi koy def Wala souvent sax ñoom ñoo koy proposer aussi góor ñi.
Jaru ko.
Lan nga jàpp ni vraiment moo leen manqué wala moo leen war a pousser à ce que souvent ñu koy proposer góor ñi wala ñu leen koy def?
Wayadi. Nit mënta manqué lu tax mu war a jël ay cëram naan ko fàng ci ay appel vidéo. Wayadi la.
Est-ce que du
Te ñi la koy proposer ñëpp, ñu baal ma bu baax a baax a baax, mais góoru extérieur yi ñoom ñoo ci gën a mën a proposer xale bu jigéen kay defal ma appel vidéo taatu neen. Léegi sax wàññeeku na, parce que xam nañ ni fii àdduna toll actuellement nii ak réseaux sociaux yi nii, lu yàq nit dafa yomb. Am na ñoo xam ne defuñu ko pour jublu ci yàq xale bu jigéen bi, mais dañ koy def juste pour sàkku plaisir. Man nag plaisir doomu aadama.
Sama dignité du ma ko gënal, ah, sama personnalité du ma gënal plaisir doomu aadama. Pour lan? Li nga ci comprendre, nit dalay def appel vidéo. iPhone dafa garaaw. Bu la defee appel vidéo, nga yaakaar pour xale jigéen bàyyi xel que ni nit a ngi lay enregistré te doo ko yëg. Man gis naa ay image ak ay vidéo yoo xamante ne nii kooku buñ ne woon ko woon sa vidéo yi mi ngi téléphone diw, du ko gëm. Te tout diw da koo enregistré te rendre ci compte. Karaj bouton bi la ñuy wàcce, mu lay enregistré te doo ko yëg. Soo paree, image des ca téléphone nit ka. Pour mu chantage la ci day yomb. Bu dee xale bu góor bu bandi la, mën na def heure bu amee yëg-yëgu def la appel vidéo, ne la sa vidéo ngi ci man de, defal ma li ma soxla wala ma yàq la. Tu es obligé di ko def. Parce que yow comprendre que mi ngi lay enregistré. Donc xale jigéen nañu yeewu. Àdduna jaru fi loolu. Mbëggeel jaru ko, connaissance jaru ko, xaalis jaru ko, dara jaru ko. Nit valeur am moo ëpp lépp loo gis ci àdduna.
Absolument, d'accord, très bien. Ami Collé bu doomu gaynde moom la seen bés di am ak jotaay. Leneen loo xam ni beneen coow la bu laal certainement aussi kenn ku jigéen koo xam ne mën nañu wax ni influenceuse la, Amina Salah. Coowal divorce juddu si digganteem ak ki nga xam ne mooy jëkkëram bi nga xamee ni nee nañ Mbàkke Mbàkke la woon. Polémique judduwaat ci quand même, jëkkër ji jàpp ni victime la. Wax dëgg Yàlla, xëy na souffrance aussi moo tax mu génn di yëkkati ay kàddu yu leeral. Noo jàngatee sorti jëkkër ji, mais aussi ak li nga xam ne wax na ko?
Man gisuma sax souffrance war na mën a jar nga génn di wax lu ñaaw ci jabar ji nga xam ne suñ borom dalu koo dénkoon.
Mais jabar ji da ko trahir aussi, moom déception rek la waxee.
Et après bu la trahiré wala nga am déception, dafa war a mën a tax nga génn ci internet bi di wili pande sa bopp ci loo xam da ngeen koo séqoon. Gis nga, dafa am jamono boo xam ne wax da cee baax, waaye dafa am jamono boo xam ne patt da cee baax. Parfois silence mën na dominer ay wax. Ñaari lam du yëngu. Kenn ki yëngu, bàyyi ko mu yëngu. Jigéen la, xelama foofu la toll peut-être. Te fi ma njëkk a blâmer coow boobu mooy le fait que moom ku góor ki mu nekk ak xale bu jigéen ba pare ne xamul santam. Ca bés bi ñu koy takk, ñi ñaan si woon ñoo ko xamal ne ko xale bu jigéen bi santul noonu. Bu dee loolu am na, xaw ma, mais en tout cas nit ci àdduna da ngay fier ca fa nga bokk. Man ne Mbay laa sant, di may wàlli ngoone Yaasin ma ca Kongo saataf maa fay nga yaat megile maa fay ngaay fa ma bokk. Bu ma leen gënul, gënuñu ma, te ma fier ci sant bi nga xam ne suñu borom tey moom la ma jaarle, muy sama waajur bu góor. Ndax nit ku nekk war nga sant Yàlla ci foo mënti jaar ci àdduna ak foo mënti bokk. Nit da koy sante suñu borom, ndax Yàlla moom mooy xool lu ko neex mu def ko. Mais waroon na gëstu. Est-ce que kii réellement nii la tudd wala tudd nii? Parce que koo génnal nekk ak moom tey, si je me trompe pas, génn nañu. D'après rumeur yi ma dégg. Xaw ma, mënuma cee wax histoire bi lu clair parce que fekkeewu ma ko ba ci wax, mais ca la may dégg rek ci laay sukkandiku nii di wax. Jotoon nañu génn ba may ko chambre à coucher, may ko xawma lan ak lan ak lan, lu mu ko mënti may, mérité na ko parce que jigéen la. Jigéen, góor mayu ko lu ko jomb.
Ndax jàppoo ni ki nga xamee ni moo accusé Amina Salah di jëkkëram bu njëkk, juste dafa amoon intention xëy na bu normal, mu dem ba si biir jàpp ni quand même victime la ci li nga xam ne mooy sëyam ak Amina Salah?
Je ne pense pas. Xaw ma de, mënuma àtte foofu, mais daal de toute façon mooy sëy amoon na seen diggante. Yàlla suñu borom defoon ne farata Yàlla sunna su Muhammad am na fa, mu yëkkati alalam teral ko. Kon bu dee benn fanu bànneex sa sekk nañ ko. Kon wax bu ñaaw bi mën na ñàkk. Man je suis contre nga nekk ak nit, tàqali ko ak moom di ko yàq. Parce que amul sens. Yàqante bi mën na ñàkk, surtout moom ku góor ki. Ni ku jigéen ki mën nañ peut-être xelam fa la toll. Waaye même ku jigéen ki sax mënoon na koo bañ a yàq, parce que àdduna gisuma lu fi jar yàqante.
Est-ce que du déception aussi moo tax rek, xëy na jaaxle aussi ak am déception boo xam ne xëy na déception amoureuse entre guillemets aussi moo ko poussé quand même muy def révélation?
Déception amoureuse war na pousser nit à ce que ki nga takkoon ci farata Yàlla sunu Muhammad, tàqali koo am ngeen war a mën a yàqante?
Mais gars yi neen léeg-léeg mu dofloo Gars yi nee na léeg-léeg mu dofloo nit sax.
ak internet bi, ah. Bu la dofloowee, ça veut dire que yow dalaa fekkoon nga dof. Boo dee dof nag, dara ñëw fekk si la, day yokk sax ndof. Waaye boo dee nit am xel di xalaat, am na loo xam ne war nga xam ne lii Yàlla waru mën a toog mu ko ma nekk ca. Parce que jaru ko. Je ne vois pas lu tax nit war a mën a dara war a mën a jar nga ne ci internet bi ak réseaux sociaux di yàqante koo xam ne suñu borom da leen a boole woon. Gisuma ko.
D'accord. Lan nga jàpp ni ñenn ci célébrité yi wala jigéen ñi nga xamee ni ñoom ñoo siiw, ñu xam leen, souvent ñuy nekk ay victimes quand même, bu fekkee divorce nañ, polémique di juddu, lan nga jàpp ni moo ko waral?
C'est très normal. Ñoo bindoo ñi tama ñu tëggee ñu ñaari boor. C'est ça. Siiw du jaami borom. Ah, Youssou Ndour way na ko te effectivement siiw du jaami borom. Thione Seck moo ko way, je sais pas, xaw ma Youssou Ndour. Mais siiw du jaami borom. Te boo siiwee sa dara mënatul nëbbu. Am na luy nëbbu nag, mais am na loo xam ne faaw muy feeñ. Rawatina sëy. Tey amul kenn ku fi sëy, kenn ku fi siiw nga sëy te siiwul.
Ñi siiwul sax dañuy sëy muy siiw. Rawatina yow mi nga xamante ni yaa ne fàng sa bopp ci télé bi. Àdduna bépp di la gis, faaw mu siiw, mënul ñàkk.
D'accord. Ñi jàpp ni yéen divorce wala ñenn ci célébrité yi entre guillemets da ngeen ko def vraiment mu nekk tendance, dérangé wu leen. Ñenn ñi sax di laaj naan ndax da ngeen am loxo bu gudd fële ci arraché ak yu demee noonu, ndax quand même amu leen ci responsabilité?
Non, xam nga sëy tas, sëy tas, sëy tas, kenn bëgg ko congaan. Ku sañoon say sa doom yi la suñu borom di may ci àdduna, benn sant la ñuy am. Mais boo demee tey ba sa doom war a sant Jóob, kii sant Njaay, kii sant neneen, da ngay xam ni suñu borom loolu la dogal ci yow te da nga koy nangu. Nit day nangu ndogal. Yàlla bu la nattoo dara, da nga koy accepter, parce que amuñu sens su jëkkër. Am wërsëgu jëkkër ak am sens su jëkkër du benn. Sens su jëkkër suñu borom mayuñu ko. Yàlla rek nag moo xam li ci kanam. Dañuy ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala may ñu ko, parce que loolu lañ bëgg. Ah, ñàkk sëy bi amul sens. Ku la ne tey jii sëy naa, tas naa, bëgg naa tas boobu, waxu la dëgg. Tey ku sañoon boo sëyee doo tas. Ku sañoon boo sëyee da nga ciy toog sëy. Boo xoolee, boo pesee ci entre jigéen ak góor, seen sëy bu nekkee, sëy bi bu duree 4 ans, sentiment bi nga xamante ni moom la ko jigéen ki di am, sentiment mooy gën a yokk ko sentiment ko góor gi, parce que jigéen dafa mën a attaché wu ci ki ko Yàlla booleel. Kon kooku tas bu amee, da ngay xam ne du bëgg bëgg moo tax mu tas, mais suñu borom mooy dogal tas ba rek. Te ku tas neexu la. Ku sañoon doo tas.
Ñu bari di wax ni aussi vraiment yéen a bëggul sëy, yéen a parewul pour sëy, ndax lépp loo xam ne aussi Yàlla war na ko may nit ba mu toog ci sëyam sëy te Yàlla tax, Yàlla da leen koy jox. Terewul quand même bu ngeen duggee 2 weer ñetti ngeen génnaat. Loolu aussi Yàlla leeral nga ci indi.
Xam nga ndeysaan dañuy jàpp ni lépp a baax, ba tax na boo nekkee célébrité, genre benn xale bu góor ñëw versé la ay millions rek, million boobu mooy continuer. Parfois demeewul noonu de. Sëy pantre la bu tëju, tànk tijji woo ko mënoo xam li ci biir.
Absolument.
Jigéen léeg-léeg mu ne ci sëyam, nekk ci nekkin boo xamante ni ku mu ko nettali ci àdduna doo ko gëm. Lam ciy dund mënoo koo xam. Nëpp bu kenn xalaat ni genre nitu artistes yi ñi ñuy sëyal dañoo am, dañoo am, dañoo am. Parfois du dëgg. Ah, dañ bàyyi xelu nit yi ñuy fowee. Loolu ça n'existe pas. Léeg-léeg nga gis artiste boo xamante ne ni par contre jëkkëram bu xëyee day débrouiller dépense comme tout le monde. Nekkul dañ koy paqueteel ay paquet xaalis bu bàyyi tegal ko ko ne ko loo soxla def ko. C'est pas vrai, loolu amul. Léeg-léeg am na ñoo xamante ne nii dañuy dem débrouiller ñoom seen bopp pour ñëw indi ci kër gi ñu lekk ñu naan, mais sac ak sutura moo fi nekk ba kenn mënta wili pande sa bopp di wax lépp. Mais du lépp lu ñu gis rek loolu mooy li am. Net bi netul. Nañu bàyyi xelu doomu aadama yi ñuy fowee, loolu existé wul. Du question que artiste bi xaalis rek moo ko téye fa mu nekk. Non, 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 xanaa duñu nit, dañu am ay xol, dañuy bëgg. Du ku jóge fee rek yor lu dul jeex rek nga ne ay ci naa dugg ci moom. Da nga dugg ci moom parce que da nga am ay sentiment ci moom. Sentiment yooyu nga am moo lay pousser à ce que nga nekk ak moom. Soo demee ba sentiment boobu nga sentir ni sentiment bi kat peut-être mi ngi may gaañ, wala sekk nañu loo xamante ne nii vraiment mën naa ci am gaañ-gaañu xol boo xam du dañ ba keroog may sàng suuf. Et alors da ngay arrêté sëy boobu, ñaan Yàlla, Yàlla indi la leneen lu gën ci yow.
D'accord. Ñi jàpp ni intention bi ngeen ciy duggee mooy defante ak it vraiment wane ni wax dëgg Yàlla sol nga robe de mariée yu demee noonu, ñu ci bari aussi ñu jàpp ni loolu moo leen ciy faral di dugal, ndax it loolu du si bokk?
Koy defanteel?
Moo ma jaaxal de, parce que ñëpp nee na daal intention boobu moo leen ciy dugal.
Man de defante laa xamul signification defante.
Tendance ak defante rek.
Nit ki léeg-léeg nga dégg nit ki ne dama samay noon. Man je me suis dit que ni noonu ça, même si ça existe, nit ki mooy moo koy mooy may noon boobu benn atout. Nit, l'homme parfait n'existe pas. Et alors yow bul jàpp ne je suis parfait ba tax àdduna bépp sopp nañ ma wala àdduna bépp bëgg nañ ma. Mën nga am ku la bañ, mais ka la bañ jàppal ni mën na nekk noonu, mais bu ko valoriser ba tax nga ni damay defante. Kan laay defanteel? Man de awma ko may defanteel ci àdduna, franchement parlant. Man de ma part personnelle, awma ko may defanteel ci àdduna, taluma sax defante. Damay jàpp ni sëy suñu borom moo koy bind ci doomu aadama bi. Yàlla miy bind ni sëy bii kat dina nekk, di nga ko sëy, da nga koy sëy. Bu dee àpp ba dafa jot pour à ce que ngeen taqalikoo, da ngeen di taqalikoo. Mais bu Yàlla ne sëy bi day continuer, diw mi moo la yor durant toute ta vie ba keroog Yàlla di def dee am mu dem nga resté, wala nga dem mu resté, mbiru suñu borom la. Parce que tàqalikoo ala kulli al day am. Parce que tàqalikoo mënul ñàkk ci àdduna. Il faut que kenn ki dem bàyyi fi moroomam. Ki fi des, bu ko suñu borom bi nammee jox leneen, da ko koy jox, c'est tout. Amul leneen.